Man xaw ma fan laa war a démarrer, Maam Jaara, Banel wala Mariama, fu may tàmbale?
Foo tàmbalee baax na.
Maam Jaara alias Banel alias Mariama, tey nga ñëw teew ci li nga xam ne nag moom moo di sa mariage copine, sa mariage doomu ndey mu sonaloon la lool ci Madior ak Dior.
Waa, gis nga, sant Yàlla, tey ñoo ngi ñëw fii ci sama mariage jumelle. Sama jumelle laay wax, lu sama xarit, dama naan c'est ma jumelle de cœur, parce que ni ay jumelle di demee, man noonu laa demee ak Mariam Sy. Du ñu benn, du ñu ñaari nit, benn lañ. Bu mariage amee sax, allo fils, diw tëb na de, ñoo ci des, kañ la ñuy dem?
Ndeysaan.
Mu ne ma damay ñaan nga njëkk ma dem, ndax man jot naa dem, soo demee ba pare ma dem. Mais liñ naan jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam, Yàlla nii la ko bëggee woon tey. Donc dama ciy kontaan parce que dama ko yéene, macha Allah, parce que dafa nekk jigéen boo xamante ne ni elle est brave, lekkul dara bàyyi waa këram, lekkul dara bàyyi ay xaritam, lekkul dara bàyyi ay dëkkandoom, lu mu am bokk na ko nit yi. Donc lii rek la ko Yàlla mënoon fayee, mooy bés bi.
Tey muy sëy ak ki nga xam ne borom këram daanaka nekk ko fi, mu ngi ba Suède, moom mu nekk fi, waaye tamit nekk ci milieu showbiz. Tey boo ko doon conseillé, loo koy wax?
Bon, conseil bi ma koy jox en tant que sœur jumelle mooy que ne jëkkëram nekk fi, parce que boo nekkee à l'étranger, sa jabar nekk fii Sénégal, du ma ne doo am confiance ci sa jabar, di nga ci am confiance bien sûr, mais le fait que mu soli sori sori bi mu lay sori rek dina tax parfois sa xel di daw ci lu bëri. Mais sant Yàlla, parce que jabaram, macha Allah, ku ko xamul ku nekk tamit dégg nga ko. Dama koy ñaan que na moytu, na moytu, parce que sëy dafa nekk lu nga xamante ne dafa sacré, te du benn bés, du benn mois, du benn année, c'est pour une éternité. Donc man am naa ci moom yaakaar que dina sëy sëy bi bu baax, macha Allah.
Jamono ji Mariama fan la réer? Parce que à part Madior ak Dior, ñu ngi ko doon gis muy def ci ay yenn série, di ci def flash rek génnaat, gisatuñ ko carrément mu exercer li nga xam ne moom moo di métier di l'actrice. Fan nga réer ak foo làqatu?
Làkkatuma fenn, maa ngi sama coin toog. Donc maa ngi ci yeneen produit yi, am na ci yoo nga xamante ne ni mi ngi doon génn na, am na ci yoo nga xamante ne ni aussi génnagul, ñoo ngi ci tournage yi, am aussi yoo xam ne ñoo ngi toog di xaar mu ñëw. Mais ba tey ñoo ngi ci liggéey bi. Artiste la, liñ naan ndox du bàyyi yoonam, du ñu bàyyi suñu yoon. Dinañ.
Mais fan si namm nañ la nag.
Non, maa leen raw, maa leen gën a namm.
À quand le mariage?
À bientôt nag, dama lay jox numéro monsieur, nga woo ko.
Rek.
Nee ko mu gaaw.
Lancé ko direct fii.
Monsieur, loo jàppoon bàyyi ko. Jamono dafa yëngu de, kañ ngay ñëw?
Jot na.
Jot na.
Merci beaucoup, ma chérie.
Allez, bisous. Allez.